Mbokk yi, defe naa ni niñ leen ko waxee woon léegi rek, ne woon nañ leen dinañ leen woon lépp loo xamante ne nii mu ngi am fii ci Pikine ci Alassane Djigo. Waaye defe naa ne nag ñu ngi taxaw ak benn ndaanaan boo xamante ni kenn du ko présenté ci wàllu làmb. Kooku mooy kan? Jaw Fara laajte Jaw ma jaw xool Fara Jaw ma jaw xool. Maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar.
Walaay ndeysaan, xoor yi danoo bari, mën ngaa yem ci benn. Waaw, danoo bari.
Kon lépp du regardé.
Mais tubaarkàlla, li nga ma wax nii ci lu baax. Boo ma ko waxoon Pout bari ay mango de.
Ndax lan? Daa bëri mango.
Waaw, ndax danga maa wax lu baax Pout. Boo ma ko waxoon bari mango.
Su ma la ko waxoon bese yaawoo nag.
Boo ma ko waxoon bese yaaw, ma defal la lakku jën.
Waa, déggal li.
Waaw, tubaarkàlla, c'est bon.
Wala c'est bon.
Nu waxtaanee ko ca sama xarit ba Sama Yabooy.
Mooy kan?
Sama xarit ba Alaaji Saamu Yabooy mu baax.
Ndeysaan, yow ngay mag ci Alboury. Avant ñuy ñëw ci bisu tay bi, Alboury nan lay waaje digganteem ak Njambaan?
Waaw, waaj comme nañ ko daan waajee. Waaye li ma jaaxal mooy làmb ji mës a préparé koor.
Waaw.
Te Alboury danaan ma jaw fara, ma ne ko naam. Weeru koor 2 heures moom glacière ba lay duy ne day sangu.
Nga ni ma 2 heures.
Glacière ba lay duy.
Waaw.
Ne ma manqué ci douche bay sangu.
Nga ni ma.
Waaw. Ndeke ma ngay mooy.
Léegi mu ngay waaj digganteem ak Njambaan.
Waaw, mi ngi waaj digganteem ak Njambaan. Coow li nag bari na trop. Te nee naa la nag bu rëy moom ci bés bu rëy rek lay gaañu.
Kan mooy nag bu rëy bi?
Waaw, Alboury moom mooy nag bu rëy ba. Waaye nag bu rëy ci bés bu rëy lay gaañu. Bu jom ak fulla ak fayda jotee, kenn daax ko koo def.
Mais ba xam ne combat bi mu jël.
Waaw, combat bi mu jël maanaam combat risque la. Te nee nañ la maanaam xale du jël risque. Xale lu mu def rek risque la. Nee nañ la xale maanaam du maanaam sonn, day xiif rek. Day xiif rek mais du sonn. Te xale lu mu def war na koo def. Waaw. Nee nañ la xale du nelaw, day noppalu.
Mais ñeme bi mu ko ñeme moo jaaxal ñëpp.
Waaw, mais xam nga la moo tax mu ñeme ko? Kii maamam bu ko benn mësaana tooñ day bàyyi bon mat fukk mu boole duma.
Yéen seen maam.
Waaw, ñun sunu maam a mbéjoon commandant, sunu maam moom mbéjoon commandant ba ca Louga, waaye terew koo añi.
Lu mu añee suba?
Keroog dama daal añee diw koy tëmb ca kaw.
Ca kaw.
Maay wax ak yow.
Mais tey ñu ñëw fii ci Pikine, nga xamante ni ku ne xam na ni Eumeu Sène moo war a daje ki nga xamante ni nii mooy Bombardier. Ñu daje woon, waaye ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, Yàlla may ko ci ndam. Bu ñëwee nan la war a ñëwee?
Waaw, làmb la joo xamante ni calcul ba daa war a bari.
Daa war a bari.
Waaw, parce que làmb la joo xamante ni ñoom ñaar ku ci ne ñam nga li nga xamante ne moom mooy roi des arènes. Kon ñoom amatul lu ñuy prouver ci làmb.
Lan moo ko war?
Waaw, parce que ñoom ñaar ku ci ne rek yaa ngi jëm ci fin carrière, mën nañ ko wax. Parce que ñoom ñaar kenn dootu ci bëre 5 ans fii ñoom ñaar. Kon làmb la joo xamante ne nii làmbu xaalis la. Làmb la joo xamante ni xaalis a tax ñu jël ko, du palmarès du dara, parce que ñoom ñaar bi nu bëreeg léegi yàggul.
Ndeysaan.
Eumeu Sène jël ci moom li nga xamante ne moom mooy couronne roi des arènes bi. Mu ko jëlee ci couronne bi, ñu dawal tuuti mu perte ko digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Modou Lo tey moom moo téye li nga xamante ne moom mooy roi des arènes bi. Waaye Bombardier nee na man bala ma am jàmm damaa jël roi bi, dama koo jëlaat jëlati ko.
Jëlaat jëlal ko.
Jël ko, jëlaat ko, jëlati.
Maa ngi lay jaajëf.
Li nga xamante ni histoire musu koo bind ci làmb, moom la ñu bindal ki nga xamante ni moom mooy xale bu góor bi. Waaye làmb yoo xam ne buñ na sirib Bamba ba ne runkum dajee ci rek ngay dégg.
Kooku mooy Isaaxa di meeru Pikine. Isaaxa, maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen bëggee, di leen ziar.
Lu waral sa teewaay tey?
Waa, tey ñëw gunge si sunu xarit, sunu champion, yaakaaru Pikine, muy Eumeu Sène. Fas yéene ko gunge mu dem jëliwaat ndam li ci kaw Bombardier. Tey loolu mooy sunu teewaay fii tey ci stade bi.
Mais defe naa ni Eumeu Sène di dajeeg moom, nga xam ne Eumeu Sène moo ko daanoon. Tey jii Eumeu Sène nan la war a ñëwee ci combat bi?
Waaw, Eumeu nag dafa nekk champion boo xam ne bés mënatu ko jaaxal si làmb, ndax ñëpp ñi ay champion si làmb, Yàlla dogal na ànd na bëri na ak ñoom. Donc fa mu jaaroon Bombardier ba daan ko, yaakaar naa ne amaat na yoon bu mu mën a jaar ba daanal ko, incha Allah. Te làmb la boo xam ne am na ci confiance, ndax Eumeu dafa nekk champion boo xam ne borom jom la, borom ngor la, ku nangoo jox combat maanaam àqam la. Donc ñu ngi am daal yaakaar ne incha Allahu rabbi dinañu andilaat ndam li dima le 27, incha Allah.
Lan ngay wax waa Pikine?
Waaw, waa Pikine mobilisation rek, di wax ne dinañ préparer ndaw yëpp, xale yëpp génn, population bi yëpp génn, ñu dem jàppale sunu champion, gunge ko mu dem jëliwaat ndam li, ñëw andi ñu ko ñu waa Pikine.
Ku ne xam ne ni Pikine coow li bari na. Ñii nee nañ Yewwi moo gagné, ñii nee nañ ki nga xamante ni mooy Isaaxa mooy gagné. Tey jii boo ciy wax, lan nga ci mën a wax?
Non, Pikine moom Bennoo moo ko gagné, ànd ak président Macky Sall.
Moo ko gagné.
Waaw, donc moom waaw leer na nañu fi moom. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Seen Ama Baldé Boy Niang di nuyu sama papa, Papa Waly. Yow maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar, doomu Pikine bi.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, doomu Pikine, doomu ginnaaw raay.
Tey ngeen am bis bu mag mu dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni nii mooy Bombardier. Noo leen waajee tey bis bi?
Waaw Xaadim, comme nañ ko daan waajee rek, xam nga nag Eumeu Sène bis mënatul rëy ci moom, ndax tàkkusaan bu ne am na ko fii Pikine. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek mu àgg ci ak jàmm, Yàlla may ko ndam lu sedd guy, barke yonent bi.
Ndeysaan, nan ngeen waajee?
Waaw, Eumeu pare na.
Pare na.
Pare na.
Xam nga ki ngeen di dajal?
Bu baax, ndax am na fuñ jaaroon te fa la ñuy jaaraat, incha Allah.
Nga ni ma?
Maa la ko wax man Youssouf Fama.
Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, bég naa Xaadim, yow kenn amul sa fay.
Yow kenn du yow.
Yaa ngi def liggéey bu doye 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 waar, waa ginnaaw raay gépp rafetul nañ li ngay def.
Ndeysaan.
Ñu ngi sa ginnaaw, ca kaw sa kanam.
Kenn du yow.
Maa la wax loolu, jaajëf.
Baba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nga way way wu rëy sànq.
Waaw, c'est normal, parce que nit ñu nag doomu Pikine lañ te dañoo jaar ci mbappa di jaar ci simb yi, jaar ci taalibe yi, il faut ñu waye noonu.
Sànq ñu gis la ngay wayee yéene, ngay way wayu cosaan.
Waaw, c'est normal, parce que tamit ñun fi ñu jàngee way, il faut ñu am culture boo xam ne dañ koy jàng ba mën ko doo ko def musique. Loolu nag moo nekkoon ay wayu làmb yi ngay dégg ak yeneen i affaires yoo xam ne dañ koy def pour mën a yëngal waa Pikine, ñu mën a xam ne carrément kat seen doom yi agsi nañ.
Sa digganteeg Eumeu Sène lan la?
Waaw, loolu nag lu yàgg la.
Lu yàgg.
Parce que Eumeu Sène day suñu mag, di suñu xarit. Jabaram nekk suñu jigéen, suñu seex, suñu lépp. Ñu yàgg a séq teraanga. Kon tey bu def open press, yoon na tamit ñun ay acteurs culturels ñu bàyyi suñu def suñu lépp ñëw taxaw jàpp ci.
Ndeysaan. Mais Baba, fan la jëm?
Waaw, Baba nag mi ngi waaj album.
Yaa ngi waaj album.
Waaw, après Korité rek, incha Allah.
Après Korité.
Incha Allah rabbi.
Maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ci lan nga ne?
Waa, sant Yàlla rek, julli ci.
Way fi way wu rëy.
Waaw, damaa bippe rek, wooteegu ma. Damaa bippe rek, wooteegu ma. Damaa bippe rek. Dimanche daal laay woote. Bu dimanche ba ndam am ci laay woote. Te Yàlla na suñu borom may ndam.
Ndeysaan. Ñu ngi lay jaajëfal.
Ama Sène daa baax. Xolam dafa rafet. Nit ku laabir la, nit ku rafet xol la. Pikine bu nu xewlee, ñun ñu juddoo Pikine, yaroo Pikine, ku mel ni Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, bu nu xewlee Pikine gépp dañoo war a génn ñëw. Artiste Pikine yëpp génn ñu jàppalante. Nit ku ne amoo lu dul sa dëkk, nit amoo lu dul ki nga bokkal, nit amoo lu dul sa nit. Eumeu Sène dafa baax, moo tax mu am lii mu am tey ñëpp. Barke yonent bi.
Ndeysaan, borom Pikine, maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar.
Maa lay fay bu baax.
Ci lan nga ne?
Mais sant Yàlla baax.
Mais gëjoon nañu laa gis.
Mais maa ngi nii rek.
Ah.
Oui.
Ndeysaan, tey loo yëg ci bisu Eumeu Sène bi?
Waaw, mais kontaan rek, parce que ñun Pikine lañ dëkk. Pikine la ñu am. Eumeu Sène moo xew la tey, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Da ngaa sot si.
Waaw, non, man Pikine dama ñor. Bu Ama Baldé di bëri nii laa koy defee. Boy Niang nii laa koy defee. Ñoom Sokh ak Ziza, mbaru Pikine yëpp nii laa koy defee. Tey nag ki xewle mooy Eumeu Sène. Ñun ay doomu Pikine lañu. Pikine moo nu ñor. Kenn ñoruñu ku dul Pikine. Lu xew Pikine rek dañuy ñaan Yàlla. Léegi laa tëdd. Léegi laa jugal Louga.
Nga ni ma?
Léegi. Mais dañuy yeewu ñëw ñaanal si Eumeu Sène, sotle ko, jàppale ko, Yàlla may ko ndam, parce que boo amee ndam Pikine moo am ndam.
Pikine am ndam.
Eumeu Sène amul ndam, Pikine moo am ndam. Oui.
Mais mënuñu laa fekk fii tamit te waxuñu la ki nga xamante ni nii mooy sa digganteeg Wally, nga xamante ni fan yii gis nañ coow li bari na.
Waaw, mais loolu moom du ma ci débat.
Waaw.
Non, ñun amuñu coow.
Mais sa doomu ndey la.
Waaw, mais ñun amuñu coow. Coowu ñoo kenn. Déedéet, ñun amuñu coow, coowu ñoo kenn. Ci liggéey lañ ne nii. Dañuy liggéey.
Mais keroog dañoo gis ngeen ñëw ci stade bi te joué woo leen.
Non, loolu tamit ñun duñ ci wax, parce que jóge nañ ci loolu.
Mais demoon nga.
Waaw, maa nga fa woon. Waaw, mais jóge nañ ci loolu, loolu duñ ci wax. Waaw, passé.
Ci lu ngeen nekkoon?
Ñu ngi ci sant Yàlla, ñu ngi suñu liggéey di liggéey, di ñaanal Yàlla suñu patron Waly, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad, Yàlla may ko wér, bàyyi ko ci suñu kanam, mu yàgg a bëggal Sénégalais yi. Foofu lañ ñëw nii.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay kontaan ci yow.
Ñu dem.